بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد, mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene woy nag ca lañu tàmbale woon ci kàttanu Borom bi subhaana, mooy jàngat téere bu màgg wile di Kitaabu Tawxid, bi nga xamante ni ki ka taalif di kanfore l'islam boobe Muhammad ibn Abdul Wahab, yàlla na ko Yàlla yaram. Mu nekk téere woo xamante ni, comme niñ ko xamee, li ko tax a jóg mooy leeral nit ñi wareef gu mag googee, mooy àq gi gën a màgg ci àqu Yàlla yi, di jaamu Yàlla gi gën a màgg ci jaamu Yàlla yi, di buntu wi nga xamante ni bu baaxee rek leneen yépp day baax. Waaye nag muy buntu woo xamee bu xajamee dara dootul baax. Muy war gi mu war ci man ak yow, waaye sax war gi mu war ci nit ñëpp, waaye sax war gi mu war ci doomu aadama yi ak jinne yi, ñu weetal jaamu gi, sellal ko, jagleel ko Yàlla moom kott walis keneen wala leneen. Yàlla nag ci mbaaxam gu yaatu, Yàlla ci yërmandeem gu yaatu, yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf. Ba tey nag ñu nar a dugg bu soobee Borom bi subhaana ci buntu bu bees, buntu woo xamante ni nag man ak yow, ñun ñëpp sax di doomu Sénégal, war nañ koo jox nopp, déglu ko bu baax, settantal ko, ndaxte nag buntu gu mag la ci buntu tawxiid, ci buntu wéetal Yàlla, kennal ko walis leneen. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الخوف من الشرك.
Mbokk jullit ñi, fii nag borom téere bi dafa ubbi benn bunt, mu tuddee ko baab alxawfu min ashirk. Mu ne lii de bunt la wuy leeral ragal gi ñu war a ragal lii di bokkaale. Mbokk jullit bi, lii bunt la nag, dégg nga nu mu ko dippee. Lii nag muy mbir moo xamante ni li gën a rëy, li gën a màgg ci doomu aadama bi, li mu war a ragal mooy ni, mooy lan? Mooy bokkaale. Li nga war a ragal, li ëpp, li gën a màgg li nga war a ragal, du ñàkk wërsëg, du feebar, du nangam ak sangam. Li nga war a ragal, li ci jiitu, li ci gën a rëy, li nga war a gën a daw ci mbir yépp mooy lan? Mooy bokkaale. Li tax loolee? Ndaxte bokkaale googee mooy bakkaar gi gën a màgg ci bakkaar yi. Ndax bokkaale googee, Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci wax joo xamante ni bu leer naññi la, ni moom du ko jéggale, te moom dong nag mooy jéggale. Bokkaale googee, li tax mu nekk di jiitu ci li nga war a ragal, waaye mooy li nga war a gën a daw ka leneen, ndaxte nag ka ca dee na xam ni moom day sax dappacc ca safara. Bokkaale nag, li tax nga war ko ragal it mooy ne boo xoolee ñi gën a taxaw ci tawxiid, ñi gën a jëmbal tawxiid, ñi ko gën a nekkal, muy ñan? Muy yonant yi. Ñoom seen jëmmu bopp dañ ko ragaloon, ñoom seen jëmmu bopp dañ ko doon moytu, ñoom seen jëmmu bopp dañ doon ñaan guddeeg bëccëg seen Borom musal leen ba buñ ci tabbi, comme ni muy ñëwee ci kalam ci laaya ji mu rotal jëmee ko ci Ibrahim alayhi salaam. Bokkaale war nañ ko ragal, moo war a jiitu sax ci li ñuy ragal, ndaxte nag doomu aadama bi léeg-léeg mën na ca tabbi te du ko yëg, ndax sew gi mu sew léeg-léeg ak Ba nga xamante ni ñu bari seen xel du ci daj. Yii yëpp daal war na tax ku ne ci ñun ñi jiital bokkaale ci mbir yi muy daw, waaye mu ragal ko, waaye it muy ñaan boromam subhaanahu wa taala mu dox digganteem ak mbir mu ni mel. Bokkaale nag, ragal ko dafa bokk sax ci liy jëmbal tawxid, dafa bokk min tamaami taxqiqi tawxid an yaxaafa al maru ashirka. Dafa bokk ci lii mandargal ni doomu aadama bi daal soobu na nag ci buntu wi. Mooy lan? Mooy nekkal jëmmal li di tawxid, mooy mu ragal li di bokkaale. Borom téere wi nag di Cheikh Mouhamed Ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, bi de buntu da ko ubbi ngir leeral la, mbokk jullit wi le, war gi mu war farata gi mu nekk farata ci yow, nga moytu lii di bokkaale, nga moytu bokkaale ak bépp wasila, bépp yoon, bépp mbir boo xamante ni dalay yóbbu ci bokkaale. Loole yëpp nga moytu ko. Waaw, di nga ma laaj nag, waaw, bokkaale bii nga xamante ni nii mooy dayoom, nii mooy tolluwaayam, nii la nekkee tooke, nii lañ ko war a dawee. Waaw, lan mooy bokkaale boobe? Muy laaj bu am solo, ndaxte nag ñu bari ci nit ñi seen déggin ci bokkaale dafa des trop trop trop. Moo tax ngay gis ñu jël jaamu Yàlla yu bare bare jagleel ko keneen, naam, di ko jox keneen, jàpp ni loolee du bokkaale. Ñoom daal jàpp nañu bokkaale mooy nga sujjootal xeer, wala nga yett aw yett di ko jaamu, wala nga gëm ni keneen moo bind, wala yu ni mel. Muy déggin gu gàtt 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 goo xamante ni li mu jur mooy ni bokkaale wesaaro ci doomu aadama yi, ñu jàppee ko leneen, tuddee ko beneen tur, tuddee ko wasila, tuddee ko leneen ak leneen. Naam, laaj bi sampu nag, mbokku jullit bi, muy laaj bu am solo, mooy lan mooy bokkaale? Bokkaale daal mooy lan? Taswiyat gayrillahi billahi jalla wa ala fi ma huwa min xasaisihi. Mooy nga utal Yàlla naataango, naam, nga utal Yàlla nend, naam, nga utal Yàlla morom ca lan? Ci lenn loo xamante ni moom borom bi moo ko jagoo, moom borom bi subhanahu wa taala. Benn mbir boo xamante ni kenn jagawu ko, kenn yellowu ko ku dul Yàlla, nga wutal ko ci nen. Moo tax ngabal bokkaale day rot ci ñetti xaaj, wala boog day tàbbi ci ñetti mbir. Ba ca jiitu ngabal mooy lan? Ashirka fi rububiya, mooy nga bokkaale Yàlla ci lan? Ci moomeelam gi. Xam nga weesu woon na ñu wax la moomeel gi mooy lan, te nga war a wéetal Yàlla ci moomeelam. Waxoon nañ la mooy nga fas koo xamante ni du fecceeku ni Yàlla moom kot mooy bind, mooy rey, mooy wërsëgale, mooy dawal aduna bi, li fi xew yépp ca moom la jógee. Aha, moom mooy wërsëgale, moom kot walis keneen ak yu ni mel. Mooy ni jëf yooyo keneen du ko taxawee ku dul Allahu rabbul alamin, ku dul Yàlla mi nga xamante ni mooy borom mboolem mi dafa ni. Bokkaale nag ci buntu boobee mooy ci moomeelu Yàlla, mooy nga fas, wala boog nit ki fas ni am nag mindafon goo xamante ni dafay def jëf yooyo nga xamante ni Yàlla rek moo ko yeyoo, keneen yeyoo ko. Kon mu fas ni diw ak diw dafay dundal, diw doomu diw dafay dundal, wala diw doomu diw dafay rey, wala diw doomu diw dafay wërsëgale, wala diw doomu diw dafa adduna bi daal moo koy saytu, lu ko neex mu def ci adduna gi, yu ni mel. Yooyo nag loole bokkaale la ci lan? Ci moomeelu Yàlla. Ñu tuddee ko ashirk fi rububiya, mooy nga bokkaale Yàlla ci moomeel, ci moomeelam. Bii nag façon bokkaale, mbokku jullit bi, déglul bu baax, yow doomu Sénégal gi, ndax da nga war a yeewu tey jii balaa nelaw gi di wéy, nga tàbbi foo xamante ni ëllëg du la neex. Yeewul doomu Sénégal bi. Façon bokkaale bii mooy jël moomeel gi, nga xamante ni Yàlla rek moo ko yeyoo, mooy jëf yoo xamante ni keneen mënu ko taxawee ku dul borom bi. Lu mel ni dundal, lu mel ni rey, lu mel ni wërsëgale, lu mel ni mbind sakk, lu mel ni saytu aduna bi ak di ko doxal, saytu mbindaa fo ni ak di doxal seeni mbir yu mel ni noonu. Bii de façon bokkaale, mbokk jullit bi, même bu nekkee ni ñi mujj ci nit ñi ñu ngi ci dugg nag, taq ci rip, ñu ngi ci dugg taq ci rip. Waaye ñi jiitu woon, même bokkaalekat yi jiitu woon, moo tàmbalee ci xeetu Nuux ba ci xeetu yonant bi salawaatu rabbi wa salaam, ba ci Quraysh laa bëgg a wax, ñi nekkoon ñooñu, xeet yooyu yëpp jaamala woon ak ay yonant, ñoom ne tabbi wuñ ci woon ci bokkaale bu mel nii, tabbi wuñu woon ci bokkaale ku mel nii, jàppuñu woon benn yoon Ni am na keneen kuy bind walis Yàlla, keneen koo xamante ni day wërsëgale walis Yàlla, keneen koo xamante ni dafay dundal wala dafay rey wala dafa saytu adduna bi di ko doxal nu ko neexee. Déedéet, jàppuñu woon lool. Te ànd ak nag ñoom ay yéeféer yu ñuul kukk la ñu woon. Déglul sa Borom subhanahu wa taala di la leeral loolee. Yàlla mooy wax: qul man yarzuqukum min alsamai wal ard. Laaj leen ñoom yéeféer yi, yéeféeru Makk yi di jaamu xërëm yi, kan moo leen di wërsëgale? Aha, jëlee wërsëg ci kaw, wàcce ko ci suuf. Kan mooy jël wërsëg ci suuf, génne ko ci suuf si? Laaj leen kan moo leen di wërsëgale wërsëg goo xamante ni ci kaw lay jóge, wala boog wërsëg goo xamante ni ci suuf lay jóge. Am man yamliku sam'a wal absar, kan moo yore moom lii di seeni dégg ak seeni bët, di ko roxal comme nu mu ko soobee moom Borom bi? Wa man yuxriju alxayya min al mayt, kan mooy fekk loo xamante ni, aha, lu dee la, mu dundal ko, génne ci, wala boog mu génne ci luy dund. Naam, mu génne ci luy dund. Fekk gàncax goo xamante ni dee na wala suuf su dee, mu génne ci gàncax. Fekk benn pepp boo xamante ni du dara, mu fullandi ko. Fekk ay mbir yéeféer, mu génne ci moom ay doomu jullit. Wa yuxriju al mayta min al hayy, kan mooy fekk luy dund, mu génne ci lu dee? Wa man yudabbiru al amr, kan mooy saytu adduna bi di ko doxal? Fa sa yaquluun, mu ne yéeféer yii nekk Makka di jaamu, aha, Laat ak Uzza ak Manaat ak Hubal ak keneen ak keneen walis Borom bi, boo leen laajee laaj yu ni men, seen tontu mooy lan? Fa sa yaquluun, dinañ ne si toneet wax la ne, tontu la ne Allahu, koo koy def yooyu yëpp mooy Yàlla. Kon boog ñoom jàppuñu woon ni keneen walis Borom bi dafay wërsëgale, dafay dundal, dafay saytu adduna bi. Loolee amul woon ca ñoom. Dégluluwaat Borom bi de la wax: wala in saaltahum, ñoom ñooñoo yéeféer yooyu di Abu Lahab, di Abu Jahl ak ñu mel ni ñoom, taxaw tembe ne l'islam du fi jub. Naam, du fi jub. Wala in saaltahum, boo leen laajee, man xalaqahum, ñoom seen jëmmi bopp ku leen bind, la yaqulunna Allah, dinañ la wax ni ci lu amul werante Yàlla moo ñu bind. Kon boog kenn ci ñoom amul woon pas-pas ni xërëm yi wala keneen ku walis Yàlla moo ko bind. Yàlla, déglul sa Borom ba tey muy wax, mu ne wala in saaltahum, ñoom yéeféer yii, naam, boo leen laajee, man nazzala min alsamaai maan, kan moo wàcce ci kaw, wàcce ci ndox, fa ahya bihi l ard, mu dundal ci ndox boobee mu wàcce ci kaw, dundal ci, aha, suuf si, mooy gàncax gi daal di génn, daal di dund, baada mawtiha, ginnaaw gi nga xamante ni suuf si dee na, la yaqulunna Allah, dinañ wax ni ci dëgg-dëgg kooku Yàlla la. Kon boog yéeféer yi jiitu woon amuñu woon benn, aha, lu ñuy fas ci bunt bi lu walis ni Yàlla subhanahu wa taala moom dong mooy bindal, moom dong moo sàkk, moom dong mooy dundal, moom dong mooy doxal mbir yi. Waaw, bu nekkee ni lii am na, ñu dem di dem di dem ba jëmmi jamono ñu gis ay nit yoo xamante ni ñu ngi askanale woon l'islam, nekk ci dëkk boo xamante ni ñu ngi ko tuddee Sénégal, ñu ne dëkkub l'islam la, naam, muy dëkkub l'islam. Am ay nit yoo xamante ni ñu ngi askanale woo seen bopp ci l'islam ci boobee dëkk, jàpp ni ñoom ay njiit lañu ci lan? Ci l'islam googe. Dema dem ba ñooñu gëm ni diw ak diw moo ñu bind. Naam, wax ko ci loo xamante ni ngun nguni wuñ ko ci biir di nekk, waaye ci télé lañ ko wax, ci rajo lañ ko wax, ci internet lañ ko wax, adduna yëpp di leen dégg naan diw moom a bind. Kon boog kookee gën a yées Abu Lahabin, kookee gën a yées Abu Jahlin, kookee gën a yées yéeféer yi jiitu woon. Naam, aha, bu ñu demee ba nit wala ay nit gëm ci dëkkub Sénégal te ñu ngi askanale woon l'islam ne ah, sëriñ sangam dafay dundal, naam, fas wi dee woon moo ko dundal, sëriñ sangam nangam sangam day joxe doom, day maye doom, nangam sangam. Kon boobee lawle li muy wane mooy pas-pas yooyu ñooñu am moo yées pas-pasu waa Makka ya, moo yées pas-pasu waa xeetu Nuux, ñoo yées pas-pasu xeet yu jiitu woon ñi nga xamante ni ñooñoo ñoo jaamale woon ak seeni yonant. Kon boog xaaj bu njëkk ci bokkaale mooy lan? Nga bokkaale Yàlla ci moomeel bi, mooy nga bokkaale Yàlla ci niñ la ko leeralee. Naam, beneen xaaj bi mooy lan? Ashirku fil uluhiya, nga bokkaale Yàlla nag ci uluhiyam. Xam nga jiitu woon na ñu wax la ni tawxiid dafa bokk ci ay xaajam, mooy nga weetal Yàlla ci lan? Ci jaamu guñ koy jaamu, jàpp ni moom dong subhanahu wa taala moo yeyoo ñu jaamu ko. Façon jaamu yëpp, moo xam yoo xol yee koy taxawee wala lammiñoo koy taxawee wala cër yi moo koy taxawee, façon jaamu Yàlla yo, façon jaamu yooyu yëpp kenn moo ko moom, muy rabbu samawati wal ard, muy borom asamaan seeg suuf, muy Yàlla subhanahu wa taala. Aha, bokkaale nag Yàlla ca loole mooy lan? Ci jaamu googe mooy lan? Mooy nga jël lenn ci jaamu yooyo, lenn ci jaamu yooyo nga jox ko keneen ku dul Yàlla. Lu mel ni lan? Lu mel ni nga dem jël gàtt wala mala wala lu mu mënti doon, rendi ko ñeel diw wala diw, nga rendi ko ñeel diw wala diw, nga rendi ko ngir xamba, nga rendi ko ngir ay tuur, nga rendi ko ngir bàmmeel, nga rendi ko ngir jinne, nga rendi ko ngir guy gi, nga rendi ko ngir leneen lu dul Yàlla. Loole bokkaale la ci jaamu gu ñu war a jaamu Yàlla. Wala boog nga ñëw ci aw bàmmeel, fekk kuñ fa suul, nga jàpp ni kii ku baax la, kii nangam ak sangam la, waliwu la, di ko diis sa soxla. Ngir lan? Ngir mu fajal la ko. Loole bokkaale la ci jaamu gi ñuy war a jaamu Yàlla. Wala boog sa bët xonk, nga nekk ci xat-xat, naam, nekk ci xat-xat, mbir yoo xamante ni yu diis wàcc sa kaw, wala boog nga ragal ko, nga woo keneen ku dul Yàlla ngir mu wallu la ci loole. Lii yëpp nag, yii ay façon bokkaale la, muy bokkaale ci lan? Ci jaamu gi ñu war a jaamu Yàlla, aha, jagleel ko jaamu gi. Bile façon nag bokkaale mooy jël jaamu gi jox ko keneen ku walis Yàlla. Bii, mbokk jullit mi, mooy bokkaale gi doxoon, wala boog mooy li doxoon diggante yonant yi ak seen xeet, mooy li indi woon xuloo gi, li indi woon beddokante bi, lu indi woon merewonte bi, lu indi woon jaamaarloo gi doxoon diggante yonant yi ak seen xeet, moo de bii les façon, moo ni xeet yooyu dañoo jëloon yenn ci jaamu Yàlla yi, aha, ñu waroon ko jox Yàlla moom kot walis keneen, ñu jox ko leneen wala keneen ku walis Yàlla. Aha, yonante yooyu ñëw nag daal di leen tere loolu, ndaxte ñooñu li tax ñu jëloon mbir yooyu jox ko keneen wala leneen lu walis Yàlla, dañu ne woon ñii de ay nit ñu baax lañu, wala boog ay mbindaafon ñu baax lañu, te ñun ñu yées lañu, ñu bon lañu, bari nañuy bàkkaar, ay sobe topp nañu, te ñii ay wàlliwu lañu, ñii ñoom place lañu ci Yàlla, nañ leen jël ñu dox suñu diggante ak suñu borom. Aha, ñoom ñoo ñu yeggale ci Yàlla. Loolee dina ñëw ci téere bi. Loolu la ñenn nit ñi naxee nit ñi naan il faut rek nga am wasila. Wasila mooy lan? Mooy julli, woor, mooy tawxiid. Wasila mooy lan? Mooy def lu baax. Wasila du jël benn nit teg ko sa digganteeg borom bi di ko jaamu. Aha, ngir lan? Ñu tuddee jaamu googee nag tarbiyo, mooy ni yashrabuuna, yusammuunaha bi gayri ismiha wa yashrabuunaha, aha, yashrabuunaha wa yusammuunaha bi gayri ismiha, mooy ni dañuy jël sàngara tuddee ko lu leen neex ngir mën ko naan. Mooy ni dañuy jël shirk ngir mu watatu daal di wesaaroo ci nit ñi, ñu tuddee ko yeneen tur yoo xamante ni ku xamul mën nga ca yéemu. Ngir lan? Ngir mën cee tabbi, ngir mën cee ñu tabbil la ci. Mooy ni kon boog bokk jullit wi, bi de façon bokkaale mooy nga jël lenn ci jaamu yi ñu war a jox Yàlla, jox ko keneen ku walis borom bi subhanahu wa taala. Naam. Looloo tax li xewoon diggante yonent yi ak seen xeet, comme niñ la ko waxee, xewoon seen diggante. Naam, muy noonoo, muy bañante, muy ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni awoon na fi, wala boog jaaroon na fi. Alquran nettali ñu ko, sunna yonent bi nettali ñu ko. Beneen façon bokkaale bi, ñetteel bi mooy lan? Mooy ashirk fil asma'i wa sifaat, mooy bokkaale Yàlla nag ci melokaanam yi ak ci turam yi. Mooy nga jël melokaan yi nga xamante ni moom dong moo ko yeyoo, moom borom bi, muy melokaan yu tedd yoo xamante ni amul ayib, amul ak, aha, wàññeeku wàññeeku gu ca nekk, nga jox ko keneen. Turam yi tamit nga jox ko keneen, yoo xamante ni keneen waru ko tuddoo, nga tuddee ko keneen. Lu mel ni lan? Lu mel ni nga jàpp ni keneen melo woon a melokaan boobee, muy lan? Xam loo xamante ni lu faddu la, xam li nga xamante ni mooy kumpa, comme nu ko ñenn ñi gëmee ne diw de moom xam na lu dul ñëw, lu ñëwagul. Loolee yëpp bokkaale la. Yii nag mooy façon bokkaale. Te bokkaale nag, mbokku jullit ñi, atteem mooy lan? Ci atteem, booy xool atteem, danga koy mën xaaj ci ñaari xaaj. Mooy bokkaale gu mag gi, mooy lu ñu tuddee ashirkul akbar, mooy bokkaale gu mag gi. Lan mooy bokkaale gu mag gi? Mooy sarfu al abd nawan min afrad al ibada li gayrillah, mooy jaam bi jël lenn ci jaamu yi, rendi, aha, ñaan, aha, wakkirlu ak yu ni mel, lenn ci façon jaamu yi mu jox ko keneen. Bu ko kookee moom na xam ni tabbi na ci bokkaale gu mag gi, mooy bokkaale gu lay génnee l'islam. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñaareel bi mooy ashirkul asgar, mooy bokkaale gi nga xamante ni nag bu ndaw la. Mooy lan? Lan mooy bokkaale gu ndaw gi? Bokkaale gu ndaw gi mooy lan? Mooy bépp bakkaar, kullu danbin, mooy bépp bakkaar boo xamante ni Yàlla tuddee na ko bokkaale, wala yonent bi tuddee na ko bokkaale, waaye nag yeggul ci daraja bokkaale gu mag gi, mooy ni yeggul ci génne la ci lislaam. Lu mel ni nan? Lu mel ni koo xamante ni mu ngi jàng Alquran, di ne di nosal baat beeg di neexal baat bi ngir nit ñi ne: "Ah, law la cet, kii moo mën a jàng Alquran."
Ki nga xamante ni mu ngi julli di guddal julli bi ngir nit ñi ne ah kii de macha Allah ci julleem. Ki nga xamante ni mu ngi waaraate ngir nit ñi ne ah kii de bëri na xam-xam, kii de am na fasaha, kii de nangam ak sangam. Ki nga xamante ni mu ngi jaamaarloog yéeféer yi di xeex ak ñoom ci jihaad ngir lan ñu ne kii moo bëri fit. Ki nga xamante ni mu ngi ut ci li mu war a jaamoo jagleel ko borom bi, mu ngi ci ut place wala palto wala waaw góoru nit ñi. Kookee tabbi na ci benn façon bokkaale, waaye bokkaale googee nag nekkul bokkaale gu mag. Li tax ndax génnewu ko ci lislaam, waaye nag bakkaar gu mag la, moo gën a garaaw lii di njaaloo, moo gën a garaaw lii di rey nit. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mbokku jullit wi, bu ñu xamee ni bokkaale nii la garaawee, bu ñu xamee ni bokkaale nii la garaawee, wala boog lii mooy bokkaale, nañu xam ni bokkaale lu garaaw la, bokkaale tooke gu mag la. Lii firndeel nag ni bokkaale tooke bu mag la, ay mbir yu bari la, tomb yu bari. Aha, moo tax ñu war ko moytu. Lii firndeel ni bokkaale, aha, xatarun azim, bal azamu al axtaar, mooy aha danger bu gën a mag ci danger yi. Ay mbir yu bari la. Benn ngabal benn mooy ni, mooy comme ni mu rombee, mooy bakkaar gi gën a mag ci bakkaar yi. Njaaloo, rey nit, aha, riba, lu ñuy garaaw garaaw, bokkaale ko gën a garaaw. Njaaloo, ki nga xamante ni mu ngi njaaloo def na bakkaar gu mag, kookee bu nekkee ni àndul ak lii di bokkaale, moo gën fuuf ki nga xamante ni guddeeg bëccëg mu ngi julli, dëkk ci jàkk yi, mu ngi umra, mu ngi aj, waaye nag mu ngi dem ci bàmmeelu diw ak diw di ñaan kookee soxlaam. Mu ngi gëm ni diw ak diw, saa su ba bu bëteem xonke moo ko mën a wallu ci li mu nekk. Mu ngi gëm, mu ngi rendil diw ak diw, kooko gën a yées kële di njaaloo te àndul ak bokkaale. Lii wane loole moo ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam dañ ko mos a laaj ne ko ayu zanbin azam, ban ci bakkaar yi moo gën a màgg ci bakkaar yi, ban ci bakkaar yi moo gën a garaaw ci bakkaar yi? Yonent bi ne an taj'ala lillahi nidda wa huwa xalaqaka, mooy nga wutal Yàlla aw nend, aw morom, aw naataange ci jaamu gi nga ko war a jaamu, fekk moom borom bi moom kott moo la bind. Lu lay won ni loolee, lu mu lay won, lu muy firndeel mooy bokkaale moo gën a garaaw ci bakkaar yëpp. Kon boog bu ñu jugee naan dëkk bi bari nay ñaawteef, war nañ ko soppi, muy dëgg it, war nañ ko soppi. Nit ñi ngi gees, nit ñi ngi tafu, nit ñi ngi wuuri, nit ñi di tuur, di dëpp kees, nit ñi ngi def ay détournement, nit ñi ngi na gaanuwaay ci yoon wi, nit ñi ngi def nangam ak sangam, tata yi ngi fees surchargé yu ni men. Wax yoo xamante ni wax yu bari la, yoo xamante ni lu ci bari dëgg la, ñu war ko xeex. Waaye da ngay yéemu bu nekkee ni ñooñoo defi ay mbooloo ngir xeex yooyu ñaawteef yooyu ci gox bi, ci dëkk bi, ci askan wi, bàyyi nañu fële li di bokkaale te mu gën a garaaw yooyu yëpp. Yooyu yëpp bu ñu leen dajale woon, teg leen ci balance, teg bokkaale ci balance, bokkaale daaneel leen. Doomu aadama bi ñëwoon yawmal qiyaama indi bakkaar yëpp, ñaawteef yooyu yëpp, ba mu des li di bokkaale, moo gën fuuf mu muccoon ci yooyu ñaawteef yooyu yëpp, indi lu ban lu toll ni ban banu puso ci bokkaale. Kon boog ku bëgg a defar Sénégal, ku bëgg a defar Sénégal, ku jug ngir Sénégal jëm kanam, askan wi jëm kanam, li nga war a njëkk xar sa tànk tubéy mooy lan? Delloo nit ñi ci lan? Ci tawxiid, xeex, moytuloo leen, soril leen lépp loo xamante ni bokkaale la. Kookoo la ñu mën a tuddee kii moo bëgg Sénégal, kii moo bëgg askanu Sénégal. Waaye ku ne miig ci yooya, noppi ca, nekk ci yeneen yoo xamante ni naam garaaw na, waaye bàyyi li gën a garaaw lépp, bàyyi li nga xamante ni mën naam sax moo jur yooyu yëpp, amul sax mën naam moom moo jur yooyu yëpp. Ndax képp koo xamante ni am na tawxiid gu mag, màggal Yàlla, doo nekk ca yooya. Naam, ku bàyyi yooyu yëpp, bàyyi loolee loo lépp muy bokkaale googe, nekk ci yele, na nga xam sa bëgg Sénégal, sa bëgg yiwu Sénégal, sa bëgg yiwu doomu Sénégal des na, wala boo xamoon ni ñuy bëggee loole. Muy leer ni bëccëg. Ñaareel bi wane ni bokkaale moo gën a garaaw loo gis, bokkaale lu garaaw la, danger bu mag la, mooy ni bokkaale ci boppam lu muy wundu, lu muy tekki mooy ni jaam bi bokkaale mu ngi ayibal Yàlla. Naam, jaam bi bokkaale mu ngi ayibal Yàlla. Lan nan lay ayibale Yàlla? Ndaxte mu ngi jël jaam boo xamante ni lompañ na, munulul boppam dara, jaam boo xamante ni nekkul woo ñu nekkal ko, jaam boo xamante ni munul fanqal boppam aw lor wala xëccal boppam aw njëriñ, mu jël jaam bu ni men nga xamante ni lompoñ moo ko wér. Naam, ci lompoñ la juddoo, ci lay dund, ci lay dee. Mu jël jaam ju ni men daal di koy lënkale, gaam-gaamle ko la ak kan? Ki nga xamante ni mooy ki mot ci lépp, Muy Yàlla subhanahu wa taala. Kon bokk loolee aw xas la bu ñuy xas borom bi subhanahu wa taala. Looloo tax yéeféer yi nga xamante ni tàbbi nañu ci lu ni mel, mooy bokkaale googee, jël ñeneen def leen ni naataango borom bi subhanahu wa taala. Ëllëg yawmal qiyaama, comme nu ko Yàlla waxee ci Alquranul Karim, bu ñu leen di mbugal lan lañuy wax? Tallahi, tallahi in kunna la fi dalalin mubin id nusawikum bi rabbil alamin. Tallahi, ñu ngi giñ ci borom bi ni ñun de dañoo réeroon réer gu mat, réer gu ber, réer gu sori, jamono ji nga xamante ni jëloon nañ leen def leen ay naataango borom bi subhanahu wa taala. Ndaxte nag loolee mooy tooñ la, te loolee mooy lan? Xas borom bi. Mooy lan? Mooy ayibal borom bi. Ndax ku mat yow mii jàng, nekk kuy góorgóorlu, aha, nekk ci daara wi di góorgóorlu di mokkal, aha, daxa fa jàng ñëw, bu ñu ñëwee fekk ki nga xamante ni moo fa gën a cuune, naan la yàkki wee na yem, bu boobaa da ngay rasu, du la neex mukk, du la neex mukk. Kay fa nag ñuy jël keneen koo xamante ni, aha, mbindaafoon la, mënulul boppam dara, aha, lompoñ ba lompoñal dafa lompoñ, ñu koy jël di ko la gaam-gaamle ak kan? Ak Yàlla subhanahu wa taala. Bokk na, mbokk jullit bi, luy wane ni bokkaale lu ñaaw la, bokkaale, aha, danger la, bokkaale tooke la. Naam, bokk na ci ba tey mooy ni bokkaale lan la? Mooy jël aqu Yàlla gi nga xamante ni bokk ko kenn, nga jël ko jox ko keneen. Naam, tey jii ku jëloon sa alal, dugg sa kër, jël sa saakub ceeb dem jox ko keneen, aha, ku jëloon, naam, say ndab ak say bagage jox ko keneen, du la neex, ndax loole yaa ko moom, keneen fekku la ci. Kay fa nag ñuy jël, nan la ñuy jëlee aqu Yàlla gi nga xamante ni mooy àqam goo xamante ni, bokk na ko kenn, ñu koy jël di ko jox keneen? Kon bokk loolee lu muy wane mooy mbir mu garaaw la. Bokkaale bokk na ci wane ni garaaw na, mooy ni kii bokkaale mu ngi ndurale mindaafoon bi ak borom bi subhanahu wa taala. Mindaafoon bi nga xamante ni munalul boppam dara, mu koy ndurale borom bi subhanahu wa taala. Bokk na ba tey, mbokk jullit bi, lu lay won bokkaale garaaw gi mu garaaw, mooy ni Yàlla, aha, mbugal gi mu ci bu ko nu mu koy fayee, mooy mbugal gi ci bu la ciy fekk, ki nga mbugal gi ciy fekk ki nga xamante ni mu ngi ci tàbbi. Yàlla mooy wax subhanahu wa taala, di wax ci bokkaalekat yi yawmal qiyaama bu ñu ñëwee, mu ne: wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan manthura. Mu ne dañuy jël dajale li ñu jëfoon yëpp, bari na, néew na, aha, yéemoon na leen, yéemu leen woon, yéemoon na nit ñi, yéemu leen, waaye nu mu mënti demee, jëf jooje yëpp dinañ ko dajale. Buñ ko dajalee ba pare, nan la ñuy koy def? Yàlla mu ne ñu def ko mu nekk pënd guy naaw. Kon lii wane won na ni bokkaale ndekete garaaw na. Jëf yooyu mën a sonal sa bopp bu àndaleeg bokkaale, na nga xam ne doo ci fay weeku lu dul toskare ña ëllëg yawmal qiyaama. Dañul ba tey Yàlla di la wax, aha, ba tey payoor gi la ci fekk, wala boog buy fekk képp koo xamante ni mu ngi nekk ci bokkaale boobee ba dee ci. Yàlla mu ngi leeral comme ni mu ñëwee ci kanam ni du ko, bu soobee borom bi du ko baale mukk, mukk, mukk. Day na tamit li wane ni bokkaale lu garaaw la, lu dangereux la. Yàlla lu mu wax ci làmmiñu Isa ibnu Maryam, Yàlla di wax: innahu man yushrik billah, nañu xam ca dëgg-dëgg ni képp koo xamante ni mu ngi bokkaale Yàlla, faqad harrama Allahu alayhi aljanna. Kooke dina xam ca dëgg-dëgg Yàlla araamal na ci moom ajana, mooy ni du mas a xeeñtu ajana, du fa mas a dugg. Moo xam lu mu mënti indi ci ay jëf, du fa mas a xeeñtu, du fa dugg. Wa mawaahu naar, du dugg ajana, dañu araamal ci moom ajana, te moom këram mooy lan? Mooy annaar, mooy safara. Wa ma lizalimina min ansar. Tooñkat yu mel nii ba jël tooña tooñ ba jël lii di àqu Yàlla teg ko feneen, jox ko keneen wala leneen, ñooñu nañu xam ne ëllëg yawmal qiyaama du ñu am ku leen di jàppale. Lii, mbokk jullit ni, lenn la rek ci lay won ni lii di bokkaale lu garaaw la. Lii nga xamante ni garaaw googee moo taxoon nag, aha, yonante yi nekk saadatul awliya, ñi gën ci walliwu Yàlla yi, ragal ko bay ñaan borom bi na leen ci musal. Lii moo tax man ak yow ñu war a moytu lii di bokkaale. Lii moo tax doomu Sénégal gu nekk war ko moy, war ko daw, di ñaan Yàlla nag mu musal ko ci. Ndax am na ay nit yu taxaw ci biir Sénégal démb balaa tey di ñëw, naam, démb balaa tey di ñëw, taxaw tembe di woo nit ñi ci lan? Ci bokkaale, di ko rafetal, tuddee ko ay tur yu bare bare, ay wasila, ay nanga na, ay am kilifa, aw da nga war a am nangam ak sangam, ay mbir yu bare bare, muy tur yoo xamante ni turu pënd la, dara du ci dëgg, lépp naxe mbay la. Kon boog buntu ni men buñ koy jàngat, man ak yow di doomu Sénégal, war nañ ko déglu bu baax, Waaye it liñ ciy taataan war nañ ko jëmbal, tee ko si ak suñuy loxo, ne matt ko ak suñuy dëgëj. Waaye it war nañ ko yàbbi ci xeet wi ba ñu dégg ko, ba mën a gindeeku, bàyyi li naxe mbaay gi ñu leen di nax, ñu moytu ko, bàyyi ñi nga xamante ni jug nañu tembe ngir defar seen aduna, yàq yéen Sénégalais yi, yàq seen aduna ak seen alaxira. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman Muhammad ibn Abdillah wa ala kulli man daa ila tawhidillahi wa hadhara min ashirk wa haraba almushrikina wa shirkahum ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.